Wax la mu cay wax. Sëñ bi daal di bind lii: maa katabahu shaykhaan mutawajjihun ila al awliyaai wal ulamaa alladina yukaabiduuna gayrahum, wa amma kaatibu hadihi al xuruf jaalahu llahu taala baaba sahaadati wal bishaarati wal maaruf, falam yatawajjah ilayhi shay'un min hada li annahu faraga min fitani dunya wal axirati xaama kasash, falawla faraaxuhu min addunya la ata bi jawaabin thalith, walakinahu saara mimman qiila fihim bal ahyaun inda rabbihim yursaquun. Sëñ bi dane yaari kilifa yooyu def nañu seen waru gar, ndax loolu lañu war a wax, moom lañu sañ a wax. Waaye man dama bokkatul ci waa àdduna, maa ngi bokk ci waa àjjana. Ci atum 1320 ci gàddaay gi la Yàlla jeexal sama coona, jeexal samay fitna, jeexal sama jihaad, boole ma ci ña dee ba dekki ba nekk ci biir aljanna, ñu leen di berndeel rek rek, ndax li ñu di ay shuhadaaw, maanaam ñu joxe seen bakkan ci yoonu Yàlla ba Yàlla nangul leen. Mu ne budul woon ak loolu danaa tontu ni nga xam ne moom la yaari kilifa yi tontoo. Daal di bind ci suuf nag: katabahu qailuhu Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah, xasamahu llahu taala wa kaana lahu wa tawalla. Teg ci it subhaana rabbika ba mu daanu ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam. Sëriñ bi moom yàgg naa bind ne fi ko Yàlla jaarale ci xeeti nattu dafa méttee metti ba gën a metti faatu. Foofu Yàlla jaar ak moom nag nee na moo di ak deexam, di ak dekkeem, di xisaabam, nga xam ne Yàlla xisaab na ko ba àggal. Jëmmum rek nee na moo desoon ci àdduna di wax lu baax, di ko def, di awale ñu nar a texe ci yoonu texe, ñu jëm ci Yàlla seen boroom. Waaye moom nee na Yàlla atteetu ko atteb waa àdduna, da ko atte atteb waa ajana. Waxoon na ne amattani xatta daxaltul barzaxa falyahabu xan kulli suu'in barzaxa. Ak la mu leeraloon ca tasawudu zixaar ne chakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Ak la mbindoon boroom daaru wax ko ne ko jottali ma taalibe yi ne leen Yàlla xisaab na ma ba noppi, amat lu muy seet bu ëllëgee ci man. Kon nee leen bu ma kenn yotati addiya te fekkut mu fay ay borom ak i àqam ba noppi, ndax bëgguma ëllëg Yàlla di xisaab keneen te sama jëmm ji tax. Ba tey déggal li mu tontu tubaab yi ba ñu ko tuumaalee ci dajalay ngànnaay ak bëgg a jihaat ak ñoom, dogu itam ci génnewaat ko ci gannaaw ba ñibbisee bàyyi ko ci tukki géej ga. Ñu ne ko yow ba tey yaa ngi dogu ci ne Yàlla rek moo la yilif, doo nangu keneen yilif la, boole ci nag di dajale ay ngànnaay bëgg a dal ci sunu kaw. Mu ne leen li ngeen wax ne nanguwuma kenn yilif ma ku may Yàlla, loolu rek ay dëgg. Yàlla dong dong la am ci kilifa, moom rek itam laay nangu kilif teefam. Jihaad jiit damay jihaad yore saay ngànnaay boole ci, waaye sama jihaad moom weesuwut jëm ci Yàlla ak jëmale ca ku Yàlla nar ci moom texe, ci kaw nag xam-xam bu sell Topp Yàlla gu rafet. Sama jihaad weesuwut jëm ci Yàlla ak jëmale ca, te lépp aw ci kaw xam-xam bu rafet ak topp Yàlla topp gu rafet. Axrajtumuni naatiqiina bi annani habdul ilahi wa innani la mujahidu. Di tax nga jàng wa innani, laam gi ci mujahidu moo ko waral. Wa maqaalukum xaqun fa inni xabduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa xabdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Kon wax na bu wér a wér ci xëppati ne moom day jaamu Yàlla buy liggéeyal ngën ji mbindéef, tey jihaat nag ci yoonu Yàlla, waaye jihaatam moom weesuwut jëm ci Yàlla ak jëmale ca jaamam ña Yàlla nar ci ñoom texe, te lépp mi ngi koy sukkandikoo ci xam-xam ak ragal Yàlla. Foofu nag fi la daldi leerale yan ngànnaay lay jihaate. Mu daldi ne sama jeesi moom mooy tawxiid. Xam-xamu tawxiid mooy sama jeesi ji nga xam ne ci lay dagge doqi ñi nga xam ne ñoo ñeme Yàlla ba di ko lim di ko waññi naa ñetti Yàlla ak nangam ak nangam. Sayfi lazi yafri tula man tallatu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Tekke ne samay kënu yi nga xam ne nag ci laay dàqe noon yi, te kënu yi may wax moo tax lu ab noon dëng-dëng damay ragal ba day daw di ma làqu. Nee na mooy alquran. Alquran mooy ay kënoom. Wa mada fi'il laati biha an fil ida wa biha yufaariquni xaniidun qaasidu. Dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxsixu ma yuridul maaridu. Yàlla teg ci ay xeejam ne samay xeej moom mooy hadis. Hadis mooy samay xeej. Amma rimaaxi fal ahadiisu allati waradat xanil maaxi wa ni'mal waaridu. Teg ca ay fettam ne ay fettam moom mooy xam-xamu fiq muy sharia. Amal furuuxu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi innal furuuxa zawaidu. Mu ne itam am naa li ñu wax aw rek. Rek mooy koo xam ne moo lay gëstul secret yi, te mu daa am solo lool ci xeeti xare yi, rawante na xare yi xew léegi ci sunu jamono jii. Mu ne sama rek di ki may gëstul secret yi di ma ko déey mooy xam-xamu tasawuf. Ama allazi yatajassasul asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amajidu. Gannaaw bi mu leeralee nag ngànnaayam yooyu ak jumtukaayam yooyu ba noppi, lam ca teg moo yéeme lool lool. In kaana lil a'daai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujahidu. Bu fekkee ne noon yi dañoo amee ay ngànnaay yoo xam ne tax na am ñu leen ragal it day, man day samay ngànnaay mooy yi ma tudd rek. Ngànnaay yi ci laay jihaate ak ku ma man di jàmmaar lool, yi rek mooy samay ngànnaay. In kaana lil a'daai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujahidu. Inni naka man uxaatibu danaa wàqanteeg aljamila Yàlla mi aj rafet, fiihi ci moom yonante bi, wa fil aali ak ci ñoñ ña, alxudooli ña di way maandu, wa saxbihi ak ay saxaabaam, bila xumoolin ci ludul ak géem, ci ludul làqoog suturlu. Bi salliyan ci ne ko salliyan maa ngi ñaan nga dolli teral, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu.
Ngi waxanteeg saa boroom bi nga xamee ne moo di aljalil di aljamil, di ko ñaan rek mu sax faawu ci di dolli teraanga ak jàmm yonante bi ci boppam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya. Foofu nag fi lay jaajooti rek ngay dégg ay julli ci yonante bi yu tegaloo tegaloo, yu tiifoo tiifoo. Da nga daal di gis ay bayiti bayit yu tegaloo yoo xam ne wu ci nekk day tàmbalee yaa rabbana salli topp ca, te mu daaneel ko itam wasallim. Mu tàmbalee ko ci yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa xillana yow sunu xarit, yaa xibbana yow sunu soppe, salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa sayyidina sunu sang muhammadin te moo di muhammad, wasallim te yàlla na nga ko dolli wóolu, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa zi taalluqin ak képp kuy boroomuk jàppandu bihi ci moom, min awliyaai xisbihi ci xejji kuréelam ba, walta taqabbal te yàlla nga dollee nangu xalami sama xalima. Dafa waxanteeg sunu boroom ne ko yow sunu boroom, yow sunu boroom, yow sunu xarit, yow sunu soppe, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, te man mi nga di ma dollee nangul samay liggéey, rawante na liggéey yi may liggéey ci mbindum xalima yi. Warda te yàlla nga dollee gërëm xani sax bi wali saxaaba ya alkiraami ña di way tedd, ridan ngërëm yaqoodu loolu dana wommat li jëmee ci man almaraama cakkuteef la. Wakkunte yàlla nga dollee nekk li ñeel ma yaadal anaami yow borom mbindeef yi, bilaa aydan ci ludul ay noon, aw walamin wala ab jéng. Al walam mooy ab jéng. Sunu boroom maa ngi lay ñaan nga dollee dolli ngërëm saxaaba yi baax yooyee, ngërëm loo xam ne man sax danga may ëmbaale ca biir ba defal ma lépp luy pajug aajo, ma daal di am rek la ma bëggoon lépp lépp lépp. Te it nga dolli ma nekkal foo tollu, nekkal nga ma sax biir biti waaye na yokkoo yokku, te bul mën a too nag benn noon, bul mën a too it dara lu may jéng loo xam ne mën naa dox sama digganteeg yow mbaa sama digganteeg ngën ji mbindeef. Washkur te yàlla na nga dollee sant salaati sama julli xalaa sayyidina sunu sang baabil xulaa kay buntub kawe ya. Waqbalante yàlla na nga dollee nangu tiil xasida te gile xasida li waji xëkk ngir sa jëmm ji al mukarrimi ji aji terale. Sunu boroom maa ngi lay dollee yelwaan julli may julli ci ngën ji mbindeef, nga sant ko gërëm ko, jëmmi liggéey bi muy julli gi may julli ci ngën ji mbindeef, maa ngi lay ñaan nga sant ko gërëm ko te nangul ma sama xasida gi ci sa mbaax ak sa ngëneel. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngën ji ab yonante ursila bopp yónneef na ko, muhammadin te mooy muhammad, wasit te yàlla na nga dolli xulaa ummatihi kawey xeetam wa, ay kawe maanaam ay jaloore, wasallim te yàlla na nga leen dolli wóolu. Sunu boroom yonante bii nga xam ne moo gën képp koo mës a yónni, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm te dolli yëkkati xeetam wi ñu gën a jëm ca kaw li kaw, yokk seeni jaloore. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla nga dolli tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ndaw, ngën ji ab yonante fuddila bopp gën a leef na ko, muhammadin te mooy muhammad, wa asilante yàlla na nga melal nelem, yàlla na nga melal nelem kitaabati sama mbind mi, wasallim. Sunu boroom yow mi def muhammad mu gën képp koo mësa yónni, ëpp li ngëneel ñëpp ñëpp, Maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm, te sama mbind mii may bind nga neexal ko ci moom ba mel ne lem, def ko mu neexe ci moom ba mel ne lem. Sama mbind mii daal na neexe ne ci moom lem. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla na nga dol tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngën ji ab yonante, xadd xalaa bopp kawe na, muhammadin te moo di muhammad, wal taqbalante yàlla na nga doolee nangoo xabti sama mbind mi bi ci darajaam, wasallim. Sunu boroom yow mi def muhammad mu féete kaw bépp yonante boo ma sa yónni, maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm, te ci darajaam nga dolli maa nangul sama mbind mi. Mbind mi nga xam ne maa ngi koy bind te sa jëmm ju màgg ji rek tax ma di ko bind ak di ci yéene liggéeyal moom ku baax kooku. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla nga dol tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ab yonante, bujji la bopp màggaleef na ko, muhammadin te moo di muhammad, wa jàmmilante yàlla nga doolee rafetal xaali sama mbir bi ci moom, wasallim. Yow sunu boroom yow mi def muhammad mu gën képp koo masa yónni, maa ngi lay dollee ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm, te ci dara jaam ngay dollee rafetal samay mbir. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri shafihin ci ngën ji aji ramoo, xobi la joj nangoof na ko, muhammadin te moo di muhammad, wa kamilante yàlla na nga dollee matale xas di samak nameel bi ci darajaam, wasallim. Sunu boroom yow mi def yonante bi mu gën képp kuy ramoo, moom sax mooy rammu way rammoo ña, yow mi ko def noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm, te ci darajaam nga dolli ma mottalil sama yéene ak lépp lu ma jublu. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa maaxin ci aji far kéefër, azala kook dindi na alwajara njàqare, muhammadin te moo di muhammad, waxasilante nga dollee amal maa lépp loo xam ne sarra ni bégloo na ma, wasallim. Yow sunu boroom sang bi nga xam ne yaa ko def mu daan far kéefër, nga def ko muy dindi tiis ak njàqare, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga, di ko dolli jàmm, te man mii nga dolli maa may lépp lu may bégloo. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla na nga dol tedd nga xalaa xayri siraajin ci ngën ji ab làmp, i'tala bopp kawe na, muhammadin te mooy muhammad, man muhammad ma nga xamee ne xasala raxas na fóot na maa lépp loo xam ne saa an yi naqari woon na ma, wasallim. Yow sunu boroom yow mu def muhammad mu gën ci mboolem làmp yi nga xam ne ñooy wane saw yoon, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga, di ko dolli jàmm, moom mi nga xamee ne moo ma tàggaleeg lépp lu ma naqari woon. Da ko tudde ak raxas, mel ne lépp lu ko naqari woon ngën ji mbindéef da ko raxas fóot ko ba mu set wecc wecc. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri muniirin ci ngën ji aji leeral, ursi la joj yónneef na ko, muhammadin te mooy muhammad, man muhammad ma nga xamee ne kamula mat na muraaduhoo nammeelam, wasallim. Yow sunu boroom yow mi def yonante bi mu gën képp koo mësa yónni muy leeral saw yoon, muy ko mottalil lépp luy bëgg-bëggam ba lépp luy bëgg-bëggam mat, maa ngi lay ñaan nga di ko dolli teraanga, di ko dolli jàmm. Yaa rabbana yow sunu boroom, salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri bashirin ci ngën ji aji bégle, naw wala ko maye na, Muhammadin te moo di Muhammad man ka nga xamee ne xajjala gaawal na bushaarat yi sama mbég wasallim. Yow sunu boroom, yow mi def yonant bi mu gën képp koo mësa yónni muy béglee ka joxe may. Muhammad mi nga xamee ne daa mel ni daal lépp lu muy bégloo da koy gaaw a jëmale ci man rek.